Média, la première télévision digitale numérique di Bawol, ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax. Lii nag délégation monsieur le maire la di andi drapeau am, drapeau borom jom, borom fit, borom jàmbaar, maire Réfane, ànd ak délégation, forte délégation bi foofu. Djibi Thiaw, directeur Djibi Thiaw, xoolal moom directeur Djibi Thiaw, maire de la commune de Réfane. Délégation bi ñoo ngi gis maman Ami ci ginnaawam noonu, ñoo ngi gis monsieur Assane Diofine, ay Baye Serigne, ñoo ngi leen di gis. Waa Bawol gépp a ngi ci ginnaawam. Boo leen xoolee da ngeen di gis fédération Bawol gépp ci ginnaawam. Lii moo tax ñu ne Bawol benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Lii mooy jubóog say bokk.
Lii mooy jubóog say mbokk, ànd ak say mbokk, man ak say mbokk. Boo amee fa sukki tax yóbbu ko fa nga dëkk. Jibi Thiaw a ngi nii, robinet bu moom yóbbu na ko Réfane, ceeb bu moom yóbbu na ko Réfane, defar tali Réfane. Yaa gore, yaa baax, yaa bëgg sa gox, yaa bëgg Réfane, yaa am jom, yaa di taalube. Gis nga waa Réfane ñaa ngi nii. Xam nga ni lii, madame la maire a ngi nii, jigéen ju mën góor, la dame de fer. Booy àndal na la ñu baax, booy ànd ak àndal say mbokk. Ay Jibi, Jibi, lii lan la? Jibi, lii lan la? Gor saa ngi nii, sagu Bawal ba. Nun ay Bawal Bawal lanu, ay Bawal Bawal lanu. Barke Rasulullah.
Lii mooy fédération xanaa Bawol.
Amee Bawal, tout de Bawal.
Tout de Bawol.
100% Bawal.
Aja ñu waa Bawol ñu dugg ci biir. Monsieur le maire de la commune de Réfane ànd ak une forte délégation.
Cheikh Ndiaye Sam, dama ne Jibi Thiaw a ngi nii, ànd ak i mbokkam, ànd ak i xaritam, ànd ak i madame la maire a ngi nii. Xam nga ne Jibi Thiaw juumuloo, yàqoo sab juddu. Dama ne yàqoo Réfane, dégg la Réfane nga di ko foye. Jibi Thiaw a ngi nii, jëlal lale. Xoolal ma lii, xoolal ma lii, Jibi, Jibi, gisal ma Jibi. Barke Rasul, xam nga ne lii Bawal la.
Parce que bésu Jibi Thiaw la.
Bisu Jibi Thiaw la.
Président moo organisé.
Bis bi moo organisé.
Kenn mooy bëre.
Capitaine mooy bëre.
Waa Ngoundiane a ngi.
Waa Ngoundiane a ngi nii. Waa Réfane a ngi nii.
Mais lii, maire bu gëmul sa bopp wala nga moom sa commune, mënoo am délégation ba pare ñu toll ci sa ginnaaw di la supporter. Léegi dafa mel ni sax ñun gisatuñu mbëri quoi, di monsieur le maire la ñu gis, maire de la commune de Réfane.
Xoolal ñi nga àndal. Xoolal li la teral. Président juumul de. Bi lay sànni woo drapeau bi. Booy may may ki la neex, dénk ki nga wóolu. Yaa di segu Bawal, yaay gaynde Bawal, yaay gaynde Réfane. Yow yaa nuy sagal, yow yaa nuy sigil. Jibi, Jibi Thiaw a ngi nii, may ki la neex. Bawal bawal baa ngi nii, Bawal bawal baa ngi nii.
Dama ni waxuñu ku dëkk ci dëkk bi de, kuy defar dëkk bi lañu wax. Gis nga maire Réfane bii, jàmbaar la, am na jom, nangu naa liggéey, bëgg na Sénégal, bëgg na Réfane. Bésu tuuti borom lay tollool.
Ñoo ngi toog ak nag premier adjoint au maire de la commune de Réfane, Ya Fanta. Xanaa dañ koy bàyyi mu nuyoo. Nuyu nañ la, Ya Fanta.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, du kontaane ci li nga may bëgg a laaj.
Ñoo ngi lay remercier bu baax a baax a baax, di la laaj tey ban yëg-yëg nga am ci bés bi nga xam ne moom la Prési Production jël ko jaglele ko directeur Djibi Thiaw. Ngeen bokk ci délégation bi, nekk premier adjoint au maire, ban yëg-yëg nga am?
Ah, yëg-yëg bu am solo rek. Xam nga man ku ma fekk ci podiumu làmb, xam nga loolu du caaxaan. Kontaan ci rek, dañ cee kontaan, suñu xol sedd guy. Ñu ko déggee ñu ne amatuñu toogaay, ñi ci suñu ginnaaw yëpp, ñun ñëpp tey lañ xëyee Réfane ñëw pour soutenir ko. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax ci bés bi, franchement.
Kontaan ngeen bu baax a baax a baax. Lan ngeen mën a ñaaxaat jeunesse su Bawol bi nga xamante naa ni ñoo nekk Dakar di daan seen doole, en plus jël bés bu toll nii di ko organiser fii?
Xanaa nit ki moom da nga war a am gëm-gëm ci li ngay def, am ci fulla, am ci fayda, parce que lépp loo xam ne da nga koy def rek, da nga cee war a boole ngëm-ngëm ak fulla ak fayda. Parce que làmb xëy na peut-être am na ñoo xam ne dañ koo bonal, mais du loo xam ne lu bon la, parce que daan sa doole la. Loolu nag da nga cee war a boole fulla ak fayda ak ngor. Waaw, Bawol Bawol moom kenn ku ne xam ne surtout doomi Réfane yàgg nañu am fulla, am fayda, am dignité, franchement.
Ñoo ngi lay remercier bu baax a baax. Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay Kodou, di nuyu ñi seetaan yëpp ci BMP TV, di leen féliciter, di leen encourager.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la wax ne la tey ban yëg nga am ci bés bi Prési Production Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, mbégte mu rëy lañ ci am, ndax président di suñu rak, di ku bëgg li muy def, ñu am obligation ànd ci ak moom. Bu jëlee lu rëy bés bi tuddee ñu ko, vraiment dañ ci am mbégte mu rëy rëy. Vraiment ñu sant ko ci bu baax, mais aussi ñu jël lépp nag delloo ko xale yi Bawol, delloo ko xale yi Réfane, mu nekk seen fête. Ñoom laa ko tuddee, ñoom laa ko delloo, waaw.
Ñoo ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Monsieur Assane Diouf, troisième adjoint au maire de la commune de Réfane, ñoo ngi lay nuyu, monsieur Assane Diouf.
Maa ngi leen nuyu Kodou, di nuyu waa BMP TV, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp.
Tey ban yëg-yëg nga am ci bés bi Prési Production jël jagleele ko monsieur le maire de la commune de Réfane?
Waa, yëg-yëg bi ma ci am mooy fierté rek, kontaan ci bu baax, ndaxte dafa am solo. Doomu Bawol moo organisé, tudde ko doomu Bawol, waa Bawol nekk fi, donc ñun ñu dëkk ko doomu Bawol. Ki organisé ak ki ko tudd yëpp di ay champion, kenn ku ne ci li ngay yëngu. Donc loolu moo tax ñu kontaan vraiment. Parce que tey jii président yi nga xamante ni ngoogom la commencé woon di tëgg Réfane, ba tey mu ñëw fii. Djibi Thiaw mi nga xamante ni doomu Réfane la, ak tey li mu liggéey ci département bu Bambey, waxuma Réfane rek yam ci. Jeunesse boobu nañu jël référence ci ñii, bu ko defee ñoom fi ñu bëgg a àgg dinañ fa àggi.
Tey lan nga mën a wax ci la chaîne leader, la première télévision digitale numérique di Bawol, BMP TV?
Di kontaan si yéen bu baax, gis nañu liggéey bi am na solo vraiment. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax chaîne bi mu dem ba nekk chaîne nationale, nekk chaîne télé boo xamante ni vraiment dina am solo. Kontaan nañ ci yéen bu baax, seen liggéey am na, continuer ko.
Ñoo ngi leen di remercier bu baax.